Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaful xasanaat. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidi saadaat sayyidina Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul ashbaax wa ala alihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsaru fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci sabab yi nga xam ne dafay màbbu jëf ju baax. Waxoon la démb ci waxtu wi ne la yéem sa bopp di daagu, su boobaa dafay màbbu sa jëf yu baax yi nga jëfoon. Naka noonu ak rëy rëylu, mënoo rëy sax waaye da ngay jéem a rëy rëylu, di bàkkaar bi nga xam ne moom la njëkk a moye Yàlla, ki ko njëkk a moye di Iblis. Alquran ne abba wastakbara wa kaana min al kafirin. Moo tax kon rëylu lu bon a bon la. Yonentu baa ngi wax ne sax laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala daratin min kibrin. Aljana moom du fa dugg koo xam ne ba ñu vérifié xolam ba lu toll ni peppab atome, gën a tuuti peppab sànqalañ mi ngi ci xolam ba ci rëy. Kooka du dugg aljana, ku dugg aljana safara nga jëm. Kon rëy baaxut. Léegi-léegi nit ki dana rëy ngir askanam. Man mi ci askan wu rëy laa bokk, yax bu rëy la, bàmmeel xàmmeewut yax bu rëy. Man mi askan wi ma bokk ay garmi lañ, ay gararar lañ. Wala nga ne ci famille sëriñ laa bokk, wala nga ne ci famille buur wala nguur laa bokk. Yooyu yëpp dana war a rëy, dana la dugal safara. Xam-xam ak i diplôme ak i ay diplôme, yooyu yëpp nekk ndomba tànk guy gane si nit. Boo ca ragalut Yàlla, mën na laa yóbboo rëy ba nga xeeb ñi ko amut, nga yàqule dem safara. Ndomba tànk yi di am mbubb muñ la xabal, nga xam ne man nga koo sol ca marché ba, ñu fekk la fa summiku la. Ñaataa fi nekkoon ay ministre ñi folli leen, te ña ngi ko déggee ci rajo yi wala ñu liiree ko ci journaux yi. Mën na leen a fekk ci marché wala mu fekk leen ñi tukki. Kon seen mbubb mañ soloon dañ koo summi te fekk ñu ngi ci mbedd mi. Moom mbubb ku xamut xàmmeewut mën nga caa tiitaru ba rëylu ca, nga mujj bu ko yàqule ci ëllëg mu dugal la safara. Suñu waajur wa Seydi Mouhamadul Amin Hakim la day wax ne doomu aadama nit ki ñetti mbubb la am. Sa mbubb mi nga xam ne dañ la koo xabal, ak mbubb mi nga xam ne yaa ko xottil sa bopp, ñawlul ko sa bopp, natt ko ci sa bopp mu yem, ak mbubb mi nga xam ne da nga koo donn. Mu ne nag mbubb mi nga donn mooy mbubb mi nga bokkaate. Mbooleem koo bokk ak baay rek, yéen a bokk donn mbubb ma, mu ci ak cëriñ, mu ci ak daraja, muy ci ak kër gu ngeen bokk ak lu bokk lu ngeen war a def. Mu ne boo bokkee mbubb ma ñoo xam ne mbubb mooma rekk lañ xam, soo bëggee xam jàmm, bàyyee leen mbubb ma. Coow lu bari tey ngay dégg, soxorante geeg, liggéeyante geeg, fiirante geeg, li ci ëpp lépp bokkaate mbubb yooya moo koy yóbboo. Ndax mel na mbubb bu ko 100 nit bëggee bokk, bu Yàlla defarut xol ya, soxoranteeg añaanante mënut caa ñàkk.
Soo ko bokkee ak ñoo xam ne nag menn mbubb mooma lañ xam, bàyyee leen ko mu jeex. Sa maneen mbubb mi mooy dañ la koo xabal, mooy mbooleem pal gu la état jox rek, mbubb muñ la xabal la. Am na ci yoo xamee ne nii dañ la koo xabal fii ak 5 at. Su ko defee député yaag yooya dugg ca, muy saxaar goo xam ne par 5 at la fi jaar. Am mbubb moo xam ne dañ la koo xabal par at rek, muy ci assemblée baag la ca xaju. Am mbubb moo xam ne dañ la koo xabal par 7 at, muy njiitam réew ak mu mën a doon. Am mbubb moo xam ne tamit dañ la ko abal, waaye utaluñ ko at, foo toll mën nañ koo summi. Mu ne mbubb mooma jarta tiitaru, jarta rëylu, ndax foo mën ngaa dem ba ca digg marché ba ñu fekk la fa summi la ko, nga nekk ku nekk yaramu kese. Mu ne kon nag mbubb mi jara sonnee mooy mbubb mi nga fàggul sa bopp, te mooy li nga liggéeyal sa bopp, ñaq ko ba Yàlla jox la ko. Booy sol, solal mbubb mooma nga tànn ko ca ñaari mbubb yële, mbubbam bokkaate ma ak mbubb mi nga xam ne tamit dañ la koo xabal te foo toll mën nañ koo summi. Mu ne kon doomu aadama ñetti mbubb yi rek la xam. Muy wax joo xam ne wax ju xam-xam solo la, wax la joo xam ne tamit wax ju xam-xam balaaga la. Kon ak rëy, mbubb muñ la xabal dana koy waral, moo xam 7 at ak 5 at ak xat lañ la ko xabal ak wala wutaluñ ko xàpp sax, boo ca xamul sa bopp, rëy lu ca mën na caa am ba yàqu la fekk la ca. Te rëy nag mooy fi rek diis rek, diis baaxut, ndax diis day waral diig. Diig nag kenn bëggut ko, ndax safara sax bu lakkoon ci dëkk wala ci kër, bagaas yu xoyof ya rek ñooy mucc, waaye bagaas yu diis ya mel ni lal yaag armoire yaag machine ya dafay mujj diig ca safara wa. Kon nag lu diis mujj diig ci safaraaw zahir wi, kon tamit ku diis bu ëllëgee da nga diig ci safaraaw baatin wa ëllëg. Kon diis baaxut, nit ñi nañ xoyof. Yonent bi nag biñ ko laajee rëy, dañoo foogoon ne fonk sol yére yu baax la, mu ne déedéet. Dañoo foogoon ne takk jabar ju rafet la, mu ne déedéet. Dañoo foogoon ne tabax kër gu baax la, mu ne déedéet. Dañoo foogoon ne am waruwaay bu baax la, mu ne déedéet. Yooye nag mën na caa jaaree ba rëy bu xamut boppam. Waaye rëy piir daal ñaari yëf rekk la: batarul xaqi wa xamtu naas. Saa yoo nekkee koo xam ne buñ la waxee dëgg nga bañ, soo ko yëgee soo ko yëgut rëy nga. Saa yoo nekkee koo xam ne dangaa xeeb nit ñi, soo ko yëgee soo ko yëgut rëy nga. Mbubb yi ñu xabal la nag ak sa mbubbi bokkaate yi, wala sax mbubb mi nga fàggul sa bopp sax, yii yëpp mën na laa yóbboo ci xeebe. Man ngaa liggéey fàggu ba am sa mbubbi bopp, mu jox la ay diplôme yu kawe, nga am place yu fort. Loola tax nga xeeb ku xeebuwut. Loola tax tamit nga jàpp ne yaa ëpp ñëpp xel, ku la wax dëgg nga mer. Su boobaa rëy nga. Moo tax yi ma njëkkoon a lim du jëmmi rëy, waaye nag rëy mën na caa sababoo. Bokk ci askan wu rëy, man sëriñ laa, man nangam laa, di ko tiitaroo. Bu la taalibe waxee dëgg nga mer, bu la sa jabar waxee dëgg nga mer, bu la sa doom waxee dëgg nga mer, ne man diw duma wax dëgg, foo ko teg? Loolu lépp rëy rekk la. Dëgg pusaab Yàlla la, xale mën na koo for, jigéen mën na koo for, taalibe mën na koo for, sëriñ sax mën na koo for. Su boobaa nag bu ko ñëlee foree te foroo ko, buñ la ko joxee jël ko, moom moomuñ ko, dëgg Yàlla la. Allahu huwa alxaqu wal xaqu huwa allah. Naka noonu tamit mbubbi xabale yii ñu lay xabal, tabaarakallaahu, nga kilim sa woto bi mu sedd guy, nga takk sa karwaat bi ba takk, yaa ngi takkaayu ba takk sa bopp far. Su ko defee nag takkaayu waaj ke ceinture ba nag, chauffeur bay dawal nag, nga taanaayu boole koog maanaam ca gannaaw oto ba nag, fireeku bala ngaa génn ñu ubbi buntu ba. Yooyu yëpp boo ca amul sens mën nga caa jëlee ak rëy mu yàqal la, nga yëg ko ci sa xol ne foog ne lii kat yaay ju sëy rek la ko may, foog ne baay ju baax rek la ko may, foog ne sëriñ bu mën a ñaan donga la ko may, foog ne ànd ak diw ak diwa la ko may. Lu ko defee nga jaaree ca, jëlee ca bokkaale, jaaree ca jëlee ca rëy, sa jëf yépp bokk màbbu, nga dee dem safara, ndax da ngaa commencé à zéro. Kon alxayla u muy ak daagu baaxut. Alkibru duma ko firee rëy, waaye rëy rëy lu laa koy tuddee sax, ndax rëyoo.
Al ujbu muy xéem sa bopp baaxut. Lu ñu wax nga ne maa ko man, lu ñu wax nga ne maa ko fi dàq, lu ñu wax nga ne man rekk ko man, su ma ko defut du baax, su ma ca bokkut du dox. Yooyu yëpp xéem sa bopp la, dafay yàqal nit. Bokk na ci lii màbbu jëf tamit nag, adamu i'taa'il ujratil kaamilati li saahibiha min bannaa'in aw najjaarin aw xaddaadin aw gayrihim. Liggéeyloo as gor, mu liggéey liggéey ba ñaq, nga war koo fay, nga di ko dawloo, di ko dawloo ba mujj ñaqaat. Li nga njëkkoon a am ci lu baax yépp màbbu na. Waa ji entrepreneur la, nga jox ko sa chantier bi, tabaxal na la ko, nga koy dawloo, yaa ngi jënd ciment, yaa ngi jënd fer, waaye fayoo ko. Moom tamit mujj na am problème ak mi ne bari yam doon liggéeyloo. Loolu dafay màbbu sa jëf ji. Wala nga fay chef de chantier ba di entrepreneur ba, mu jël loola lekk xaq ja, bañ a fay mine bari yaag, te loola bëri lool ci entrepreneur yi. Loola tamit safara rek lay lekk ca biiram ba. Su boobaa moom tamit loola day màbbu jëfam. Wala kii sax ndeysaanam menuisier la woon, defaral na la lal, wala ah kay defaral na la armoire ak la ca aju, waxante ngeen, defee na ko ni nga ko bëggee woon, waaye moom ni mu ko bëggee joxe woo ko ko, dafay màbbu sa jëf ji. Moo tax kon xeeti liggéey yi muy muamalaat yi, loo ca wax ak nit rek, bu ngeen ca xeggee fayal. Am na ci nag muamalaat yi, muamalaat boo xam ne dañ koy tuddee joal. Joal ci fuqaaw yi mooy defal rek, bu sottee ma fay. Gasal teen bi, bu bënnee ma fay, fekk fayut, fekk bënn du ma fay benn dërëm. Boo yeboo gas 100 meetar, sama nag wi réeroon mën naa koo gis, demal bu feeñee ma fay la 10,000. Mu dem seeti seeti ba bëgg a dee, gisul dara, doo ko fay dara. Demeet surga bii nga wax ak moom, mu ne mooy bay tool yi ba roñ ngooñ mi, indi la gerte gi sa kanam, nga door a fay 100,000, 80,000, defagut ko, lu mu ca sonn sonn doo ko fay dara. Kooku mooy joal ci fuqaaw yi. Waaye nag la ngeen wax bu sottee rek ñaq na, na nga ko fay gaaw balaa ñaqaat. Kii nag moom par weer lay fayeeku, shahriya la, yéen a waxante par weer. Weer woowa nag dee na, soo ko xamee soo ko xamul ñaq na, gaawal fay ko balaa la 5, plus tard balaa passé la 5 nga fay ko, wala la 15 ngeen waxante, bu la 15 jotee ñaq na, kon tamit gaawal nga fay ko. Wala kii nag moom la ngeen waxante, defal ma lii rek ma fay la lii, mu jeex. Kon su boobaa ma ngay def la ngeen waxante, bu paree fay ko ca na ngeen ko sartowante. Waaye jamono jii da ngay liggéeyloo nit mu sonn ca di daw ba mel ni bor la boo xam ne yow mii di ko ko fay yaa ko moo la ko xameel. Di la saraxu, dana téléphoné, dana jënd crédit, heure bu ne dana fa ñëw, heure bu ne ma ngi cay dox ak a lijjanti, dana dem ba mujj neexlewaat ca bor ba, sëriñ yum ca ñaanloo, wala mu neexlewaat ca ci yoon ku ko mën a dimbale ba mu jot ci xàqam. Yooyu yëpp lu bari la ci suñu réew mi, te dafay màbbu jëf, nga commencé à zéro. Moo tax bépp looy dugg, su la wóoree ne mënoo fay, bàyyil ba man ko. Soo ko mënul, bul liggéeyloo nit ñi seen xàq yi, di jël seen ñaq wa di ko siitaatu, di ko lekk, ñoom ñi nekk ci coono, ci tàngoor wawa, loola du la jig. Soo koy defee da nga dem ba sa biir bi dootul, sa tànk yi du ko xattanati, ñu mujj dagg tànk ya, wala du ko xattanati, ñu mujj xar biir ba, wala du ko xattanati, ñu mujj wàññi cër nga joxe ca dee. Bu la Yàlla jéggalul nga dem safara. Nañ moytandiku xàqi doomu aadama yi ñuy dundee, loola baaxut te bëri na lool. Bi ci tegu tamit ci xàq ya mooy juróom-ñetteel ba, mooy lu Yàlla xaraamal carrément, nga xàttee ko xàtteeb lu Yàlla daganal. Di Yàlla saxal ci Alquran ne nit ki bu fasee jabaram ñetteelu fase, bu la bëgg ngóor a tax nga ne ma koy defar yi, boo ko defaree musiba rek nga defar. Bala ngaa defar sëy bu yàqu, laajal nu mu yàqoo. Su yàqoo ci faseem raci yu nga arrangé, amul joxe dara, comme yedd ga jeexagut. Su yàqooyee ci faseem bàyyin nga takkaat. Bu yàqooyee ci faseem bat, nañ ko wutal jeneen jëkkër jum bëggal boppam, mu bëgg ko ba ñu wéet, mu jàpp yedda ba yeddam jeex, ka ko bëggoon, ka ko njëkkoon a fase, door a dem sànni bu moom ñëpp a xem. Lii lañ bëgg. Waaye ngay defaral koo xam ne borom baax da saw ji la, wala yow ci sa bopp sax yaa ñëw di ko baara yëgooxal.
Te loola nekk yaxab teg sab alquran bu mu xaraamal, loola dafay màbbu jëf yi nga njëkkoon a am, te loola dafa lay dugal safara. Lu Yàlla xaraamal tamit nga ne dagan na, wala nga ne dañ koo sib, lu mel ni cigarette. Cigarette di lu xaraam, nga xam ne xat mu jot cigarette dana rey 6 million. 6 million lay cigarette di rey par at. Boo boole woon sida nga boole ko feebaru siburu, ñoom ñaar ñëpp la ñuy rey par at 5 million la. Boo jëlee siburu, 3 at lay rey, 3 million lay rey par at. Sida di rey 2 million par at. Daanaka million ba genn wàll yëpp nag góor jigéen ñi la, maanaam ñoo ci lañ koy jëlee ci góor jigéen ba jëlee ca sida, ñoo ëpp ci ñi jël ñi am sida. Waaye boo doon jël tey ñi sida nii rek te duhut ak góor jigéen, matuñu 1% ci population yi. Su ko defee kon nag, ngóor ak jigéen lu bon la. Bala ngaa dee rek Yàlla wan la mbonam nga. Soo deexee tamit nag Yàlla gën la koo wan. Kon lu ñaaw a ñaaw la te bari na ci suñu réew mi lool. Ñu bëree bari di ko def, ñi ñu ci siiw ñi di ko jëfandikoo. Tabaarakallaahu, ba góor jigéen ñu bari bu ñu ràppeeloon seen far ya rek nga téye sa gémmañ gi ne kooku ndeke ci la bokk. Moo tax daal damay wax ne ci suñ jamono jii, mbooleem xeeti mbon ya tasaaroo woon ca xeet yi ñu jiite woon, ñun xeet wi ñi ngi dagale mbon yépp di ko def, di dox ak moom. Bu ñu Yàlla rusoohutoon Sayyiduna Muhammad, asamaan daanu suñ kaw wala suuf si xar rek ñi dugg ci biiram. Ndax la doon waral suuf xar mbaa asamaan mer, lu ko raw tey ñi ngi koy teg ci kaw suuf. Yàlla rusee ñu yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma kaana Allaahu muadibahum wa hum yastaghfiruun. Wa ma kaana Allaahu li yuadibahum wa anta fihim. Comme ñaari garante ya rek. Yàlla ne du ma leen mbugal feeg yaa ngi fii, du ma leen mbugal feeg ñi ngiy jéggalu. Su ko defee kon nag, wa ma kaana Allaahu li yuadibahum, laamu juhóot la. Borom muqaddimatu kokki ye nee na wa kullu laamin qablahu ma kaana aw lam yakun falil juhóodi baana. Kon xeeti mbon yooyu yëpp dagale nañ ko. Cigarette nag, soo boolee li sida di rey 2 million la, li siburu di rey 3 million la, muy 5 million par at. Moom cigarette moom kenn 6 million lay rey par at. Su boobaa nag, yow miy tux cigarette di ma déglu, ndax dangaa pare ngir bokk ci 6 million yi war a fanaani seen bàmmeel ci at mi wala déet? Soo ci bëggee bokk, galan baa ngoog, yaa ngoog. Soo ci bañee bokk nag, bàyyil galan bi. Jërut naan damay ñaanlu ji, comme ba nga cay dugg ñaanlu woo woon, jërut ñaanlu. Dogu rek nga xëyoon di tux, xëyal bàyyi rek mu jeex. Ñaareel bi tamit, benn mégob cigarette boo tux, muy benn galan, wàññi na ci sa dund gi 17 minute. Kooka boo taxee booy tux ba set paquet wala ñaari paquet, nga def ko 10 at, juróom, nga def ko 20 at, nga yëg nga ñàkk a yëg, lu mu néew néew 20 at jëm 30 at wàññeeku na ci sa dund gi. Moo tax tuxkatab cigarette boo gis, boo xamee da caa kare, du gudd fan, gàtt fan rek. Mën na laa yóbboo deegu ñaaw, ndax booy sukkuraat ci darab bu weex, sa sutura dana xaweeku, mbooleem sa pax yi dana génnee ndox mu ñuul kukk ci sa bakkan yeeg sa gémmañ geeg yeneen jaaruwaay ya. Soo ko defee nag ci derab bu weex, dafay mujj ñuul kukk. Cheikh na Tijaani bañ cigarette ba ne ku mënta bàyyi galan bi, bàyyil sama kurus gi. Ab tijaan du tux. Cheikh na Tijaani wax na ko. Loo mën a mën a wirdo subaak ngoon ngay tux, doo dara. Mu ne kuy tux cigarette mënta maye tariqa bi, kuy tux cigarette mënta jël tariqa bi. Maam Khalifa Ñas way ko ci ndigalal baayam Alaaji Abdoulaye Ñas, mu ne amma tariqatuna laysat li shaaribihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wusima. Dem na sax ba ne kuy tux cigarette ba dee bàyyiwuloo ko, bu ñu la suulee penku bi gedd la. Man lam yatub wa huwa bi duxaani du suxalin yastadbiril bayta fii ma qad xakal ulama. Kon nga xam ne cigarette lu bona bona bon la, lu xaraam la. Saa yoo taxawee ne dañ koo sib, mbaa nga taxaw ne dafa dagan, yow daganal nga lu Yàlla xaraamal, te loolu day màbbu sa jëf yu baax yi nga njëkkoon a jëf yépp, nga commencé à zéro. Kon cigarette dañ koo sib, du wut lu simple. Boo ca xamul noppil. Taxaw naan cigarette tamit dagan na, du wut lu simple. Boo ko xamul noppil.
Mbooleem góor Yàlla, Yàlla may cër, d'accord nañ ci xaraam ak cigarette. Alquran xaraamal na ko. Cigarette, lu nit gàtt-gàtt xam-xam, xam nga ne day joxe feebar. Lislaam la nag du daganal lu looy jëfandikoo mu lay jox feebar. Lislaam du ko nangu, du ko nangu. Moo tax sax ki liggéey paquet bi maandu na, bañ na ko ba ne baaxul ci santé la bind ca paquet ba. Yow na nga di ko jëfandikoo, xam ne lii baaxul ci sa santé, yaa ngi xaru. Te Alquran nee na woon: "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati", wax na ko. Ñaareel bi, Alquran nee na: "Wala taqtulu anfusakum innahu kaana bikum rahiman." Bu leen rey seen bopp, ndax moom Yàlla dafa leen a yërëm. Kon nag Yàlla bu la yërëmee, nga bëgg a rey sa bopp, rey sa bopp bu dara lu dul jëfandikoo lu la jigut. Te même lu dagan, boo demoon ci médecin mu xool sa tension ne yàppu xar wu bees baaxul ci yow, yàppu ganaar baaxul ci yow, yàppu nag baaxul ci yow, nga lekk ko, sa tension yéeg, nga dee, da ngaa xaru. Rawatina nag lu bon loo xam ne xet gaa xasawaay ba dafay lor malaaka. Kon nag loola bokk na ci aaya yi tegtale xaraam ak cigarette. Ñaareel bi tamit, cigarette dafa nekk luy yàq alal la, yàq xaalis mënta paase taxal ko. Nga jël léegi loo jëndee 750 wala 650, taal ko léegi léegi ci bëccëg bi, du lekk, du naan, du yoonu Makka. Yàlla ne: "Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, wala taqtulu anfusakum inna laa kaana bikum rahiman." Bale mooy inna laa kaana bikum rahiman, bii mooy innahu laa yuhibbul musrifin. Su ko defee kon yooyu yëpp lu jar a bàyyi xel la. Ba tax na yow boo fi nekkee di tuux bët bu set benn paquet 750, 800, léeg-léeg nga jël ñaar muy ay 1600 nangam, ay presque 2000 francs. Te am na kër yoo xam ne 2000 francs mooy seen dépense, am kër yoo xam ne tabaarakallaahu 1000 francs mooy seen dépense. Yow nag yaa ngi dépense woo safara wooy lakk ci sa biir, bët bu set 2000 mbaa bët bu set 1000 francs. Ndaw dépense bu bon, dépense boo xam ne soo ko tegalee sa waajur wu wii di sa baay di nit ku yiw du ca lekk, nga jox ko sa yaay du ca lekk, nga jox ko sa doom yu baax yu am jom yi duñ ca lekk. Dépense boo xam ne yow kenn ca wéer, lu dul koo xam ne yaa ko branché ci sa doom yi, booba dépense baaxul. Kon wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin mooy ñaareelu aaya bi tegtal ne cigarette dafa xaraam ndax yàq xaalis la. Loola boo ca nekkee nag dépense woo ko bët bu set 2000 ba mat at, 2 at, 3 at, 10 at, nga nekk ku ndóol, ku sonn, daw cib sëriñ naan ko ñaanal ma ma tabax kër, mayoon nañ ma terrain fële. Boo ma ko waxee ma ne la màbbu nga sa kër gi, ndax li nga tux buñ la ko remboursé woon nga tabax étage. Benn safoor ab kalandoo waxoon na ma ko, maa bëggoon nga ñaanal ma daal, damay siiru ci kalandoo yi, ma mën a am sama kalandoo bopp. Ma ne ko ci siiru ci kalandoo ngay dee, kalandoo ak ndóol sax sorewuñ, yow moom ci kalandoo ngay dee, maanaam te tamit ci siiru ngay dee, ndax yow la nga waroon a jëndee kalandoo ak taxi ba taal nga ko bu yàgg. Bëri na kuy siiru ci taxi, waat naa ci Yàlla taxal na taxi am ba. Bëri na tamit koo xam ne taxal na yoonu màkkaam wa, taxal na yoonu màkkaam waroon a yóbbu waajuram yi, te lépp ci cigarette bi rek. Moo tax loo ca tux dencaatal lu toll noonu, lu ko ëpp da nga ko fajoo, kenn mënu ci dara. Kon cigarette dafa xaraam, yàq xaalis la. Cigarette dafa xaraam ndax dafa lay bijjël feebar yu bon, ba ca gën a ñaaw mooy cancer, rawatina nga yore ulcère di tux cigarette, faaw nga am cancer. Te cancer de foie la lay jox wala cancer de poumon yi, te loolu ku mu dal nga dee, kenn mënu koo faj, rawatina na bu la yéexee dal. Foo jëm jar na bàyyi xel. Moo tax gannaaw bi Alquran waxee, hadis wax na xaraamam ga, yonent bi nee na kullu mufattirin rek xaraamun, lépp luy nasaxal doomu aadama rek xaraam na. Maam Xalifa ne cigarette mooy nday ja, hiyal mufattiru wal iftaaru indahumu raxaawatun tuurisul idraara multazama. Kon cigarette a ngoog. Moo tax Sidi Mahmoud Kurdi yu nitu Yàlla ku mag la, nekkoon fële ca Égypte. Benn bis benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko ndax cigarette dagan naam xaraam na? Moom nag Yàlla mayoon na ko mu daan gis yonantu bi. Mu ne ko demal ba suba si laa lay mën a tontu. Ca guddi ga rek mu def lam def, gis yonantu bi toog, am ku ñëw wër ko di séddale guru ak tàngal, yonantu bi jël jëllu. Am ku yore cigarette bëgg a joxe, yonantu bi ne nañ ko dóor, dàqe ko, galan yay wadd, di ko dàqe, di ko dóor, galan yay wadd ba kenn gisatu ko.
Waa ji xëy rek ne ko sama laajab démb bi, mu ne ko tàngal dagan na de ak guru, waaye cigarette moom dafa xaraam. Gis naa yonent bi démb ci melokaan wu mu wan ma ko, li muy tekki na ma ko wanee, kuy tux cigarette ba dee ci dóor rek ngay mujj. Lii la ci Sidi Mahmoud Kurdi yu wax. Demal ca Buxyatul Mustafid, lii ma wax la danga ko ca fekk. Naka noonu tamit Cheikh na Tidiane wax na ko, dafa amoon benn bëkk néeg bu daan tuux di ko ko nëbbu, ndax ko kuy sëriñ nag yaa yore taalibe bu ne, comme sëriñ bu ne nga rek da nga yore taalibe bu ne. Yàlla dogal nag muy tux di ko nëbbu, dem ba war a sukkuraat, mënta tudd baatu seede bi. Ñu wax ko Cheikh na Tidiane, mu ne laaj leen soxnaam. Soxna si ne de jàng alquran kenn mënu ko ci, wasifa kenn mënu ko ci, xoor ak jullee kenn mënu ko ci. Law laa xam nga jaal mooy sikkam ba mooy daal da doon póon. Seex ne wax leen ko mu tuub, li ko mooy bu dee safara la jëm, kenn mënu ci moom dara. Ca la tuubee rek, Yàlla yenkewal ko mu tudd baatu seede bi door a dee. Dëj booba lu ne Cheikh na Tidiane wax na ko ci cigarette, ba ci la wax ne sax kuy naan sàngara ak kuy tux, buñ ma ñaanee wirdo ma may kii naan bay kii tux. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kii naan xam na ne sàngara dafa xaraam. Lu xaraam nag boo koy def te nangu ne dafa xaraam, jullit bu bon rek nga, way yaa ngi ci diine ji. Ñiy tux nag 90% koo ci wax mu ne dañ koo sib wala mu ne dagan na. Lu Yàlla xaraamal boo ko xattee xatteeb luñ dagan, xéeféer nga. Sama tariqa bi danaa ko jox jullit buy moy, mais du ma ko jox xéeféer. Xoolal fi Seex na Tijaan yi gisee. Kon loolu la ca wax, loolu ma wax la. Boo demee ca téere bu ñu tuddee Ifadatul Ahmadiya, danga ca fekk li ci Cheikh na Tidiane yi wax ci cigarette ak la ca xaju. Sëriñ Fàllu Mbàkke, nit ñëw na ci moom ne ko cigarette dagan naam daganut? Mu ne ko mbaa yaa ngeeg benn? Mu ne ko Mbàkke maa ngeeg ma kay benn. Mu ne ko taalal. Waaye ja taal di tux rek di xër sëriñ bi, sëriñ bi fatt bakkan yaag mbaax ga ak kersa ga, ne ko tuxal waay. Waa jay tux rek, mu ne ko tuxal waay. Ba mu des cat la, ndeke da koy jàngal rek. Mu ne ko sëñ bi nag yaa ngi may wax tuxal waay, su ma ko bàyyiwul lakk. Mu ne ko mu ngoo yaa ko waxal sa bopp, boo bàyyiwul cigarette wallaay da nga lakk. Yaa ngi dund mu lay lakk, soo deexee tamit mu lakk la ëllëg. Lii la ci Sëriñ Fàllu Mbàkke waxoon. Xakim la woon ci njàngale mu jege mooma. Genn waay daana tux, romb Sëriñ Abdul Aziz Dabaax. Yàlla dogal nag sëñ Abdou gis na ko, waaye moom ba mu gisee sëñ Abdou rek sànni galan ba. Sëñ Abdou kersa ga ak mbaax ga foral ko ko, jox ko ko. Xam naa keroog waa ji boo xamoon jom keroog kersa rey ko gàcca. Sëñ Abdou ne ko loo nëbbut Yàlla, nëbboo ko yonantu bi, nëbboo ci Malik, loo ma cay nëbbu? Kooka boo xamoon gàcce foofa lay xam ak cigarette ba, comme na waaja defoon nag Tafsir Moustapha ca Tayba Ngëyeen. Ba ko waaja ñëwee ndonga la di ko siyaare si, ndeke gënd ak tuux ga ma ngi ca poosab dënn ba. Mu ne ma ngay sukk rek mu wadd. Fekk sëriñ bi ñaanal na ko ndeysaan ba muy war a dem nag. Sëriñ bi for ko rek jox ko ko. Mu gàcce xam gàcce lool, ruus lool, mbooloo mu bëree nga fa, te da ko daan nëbbu. Ba mu demee ba génn dëkk ba di Tayba Ngëyeen, garab gam njëkk a dajee rek la dóor ngënn ga ne ko gàcce gi ma teg tey ci këram, ci kanam sëriñ te Tafsir Moustapha duñu xegg àllaaxira, fii laay xem ak yow. Waaye kooka tamit baax na, ndax bu ñëpp defoon noona rek, bu yàggee ñëpp bàyyi tux. Seex al Islam Haji Ibrahima, benn waay mos naa aji Màkka, ñëw nag ne ko sëriñ bi kan ndeke yéen ngeen a tàng rek, waaye cigarette dara nekkut ci. Naar yi ñi wàccee ci ñoom alquran yónni fa yonantu ba, maa leen fekk ña ngay tux. Seex al Islam ne ko naar yi nag bu ñu wàccee ci ñoom alquran tamit mënuñ ñu ci, te maa ngi lay xamal ne lu xaraam mooy lu xaraam donte ñëpp nga ca, lu baax mooy lu baax donte nekkuñ ca. Bëri tux ak naar yi du tegtale dagan ak tux. Moo tax sax booy tux di tux tux ba dem Màkka, boo muy tudd dootoo baati cigarette, ndax naar yi ñoo dàq tux ma tuxaan. Bañ dañ ko bay monter seeni raakool ya ci ay kii yoo xam ne ay boîte yoo xam ne tux rek la fa nit ñee jëlee. Raakool la ñuy mujj di ko tuxee. Loola ci boîte yu bari am na fa. Kon cigarette ngoog ak xaram ga, mag ñépp d'accord nañ ci. Alxuraan wax na ko, hadiisu yonantu bi wax na ko. Su ko defee kon nag loola Yàlla xaraamal, boo ko xattee xatteeb luñ daganal wala nga xattee ko xatteeb luñ sib, dafay màbbu sa jëf yi nga njëkkoon a am yépp, nga commencé à zéro. Kon nañuy bàyyi xel ca loola. Tabdilun wa taxyiru xukmin min ahkaamillahi taala li gardin min al agraadi.
Yooyu yëpp dafay màbbu jëf. Naka noonu tamit doxa dal martaba yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, martabaam nu bootoom gu foor googa, nga yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci yonentu bi, mbaa nga yëkkati ak xeebeel di ko teg ci alquran. Su boobaa nga yëg nga ñàkk a yëg rek, murtad nga, génn nga ci diine ji. Moo tax nit taxaw xas sa moromam nit, xas loi boo xam ne dafa tegu ci loosu nit, ñépp jug dal ci kawam. Waaye ba mu xasee alquran, ñëpp ne yàcc, kenn waxu ko dara. Mu dëggal la Cheikh Omar Fuutiyu ne: li kulli qatilin naihatin yanahnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naihu. Cheikh Omar Fuuti ne ku dee xam nga ku la jooyal sa dëj ba mooy diine. Diine rek moo xamul ku ko jooyal dëjëm. Fii loo fi wax bàyyi jàmbur mu xeex ak yow, loo fi wax sëriñab jàmbur balaa xam dangaa dofam doful mu ray la. Waaye loo fi wax diine ji wala nga wax ko yonent bi, dañuy wax ne dana torox rek, waaye du jaral kenn mu jaay bakkanam. Loolu day tekki ne suñ ngëm dafa feebul, suñu cofeel ci Sayyiduna Muhammad, suñu cofeel ci alquran dafa manqué. Waaye alquran buñ ko soppoon, ku wax dara alquran wala nga wax ko yonent bi, doo fanaan biti, dañ lay war a rey. Te loolu tamit la lislaam xatte. Moo tax kon at tahawunu bi martabati nubuwati wal malaikati alayhimu salaam mimma yuaddi ila al xat min maratibihim al aliya ka nisbati irkaabin, yooya yëpp almanhiyaati alayhim aw nisbati aybin fi zawatihim. Loola wama fi maanaahu dafa nekk loo xam ne day yàq, dalay yàqal tamit. Nisbatu irtikaab, askane dañoo toggoo lu yàllay tere ñoom yonantu ya. Te xam nga ne ñoom mënuñoo mooy ni la naaw ci jaww ji jafee, ni la mooy Yàlla jafee ab yonantu. Yooyu yëpp nag nga koy doxadal yonantu yi, war leen a fonk, nga xeeb leen, di leen askane ak mooy, loola dafa lay yàqal. Moo tax toog ñàkk a xam ak gàtt xam-xam tax ngay askane Suleymaan soxna yu yooya, bay naan dafa doon nangu soxnaab jàmbur. Loola boo ko gëmee mbaa nga wax ko, mën na laa génnee ci diine ji. Yonentu Yàlla Daawuda ak nguuram gu rëy ga, nga tax nga cay wax wax yoo xam ne dafay xeeb yonentu Yàlla Ayuba ak feebaram ba, xamoon na mu demee, nga cay wax yenn wax yi, dalay murtat loo, génne la ci diine ji. Kon yonentu Yàlla yi seen jëmm ya Yàllaa ko sellal, kulluhum maasumun, Yàlla leen musal, mënuñoo mooy Yàlla. Su ko defee kon nag loo ca wax loola mën na laa andil yàq. Kon nag yii bokk na ci màbbu jëf yi. Maa ngi ci fukkeel bi. Bu subaa ci waxtu wi nga topp ma, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. Waaye bëgg naa li ma wax lépp ngeen topp ko. Yéex a julli tàkkusaan gi nañ ko bàyyi, nuur ci lekk xalal ju xaraam nañ ko bàyyi, liggéeyloo doomu aadama yi war leen a fay seen xàq di leen dawloo nañ ko bàyyi, tiitaroo ko rëyloo xiim sa bopp nañ ko bàyyi, soppi xattee Yàlla yi, lu Yàlla xaraamal ni cigarette nga ne dañ koo sibak dafa dagan nañ ko bàyyi, xattee ku fase jabaram ñu war koo bax da saw ji nga koy baara yëgooxal mbaa nga ko koy defaral ne mën na koo takkaat, loola nañ ko bàyyi. Yii yëpp boo ca def dafay màbbu sa jëf yi, nga commencé à zéro. Kon nag foofu mooy suñ bindam tay bi, foofu la yam. Boo ma toppee suba nag ma sof ak yow li ma sosoon ak yow, mottalee ko nag yi màbbu jëf yi yëpp ñi mën koo xam. Mu nekk ñetti waxtaan. Bii mooy ñaareel bi, bi may war a def ak yow suba nag mooy nekk ñetteel bi insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.